Rek.
Avocat pour
Ngir ñoŋal bësam, ngir protéger li nga xamante ne moom mooy ay affiche am, bañ aussi nee na ku ci waxati loo xamante ne lu safaanu la. Gis nga image, yaakaar naa ak ñu taxaw ak maître El Hadj Diouf.
Waaw, gis naa ko.
Lan ngay wax ñaari mbëri d'abord? Parce que def nañ ay vidéo, mais est-ce que vidéo yooyu kese doy na? Est-ce que waruñu teg lu leer nañ ci table bi, nit ñi xam ni dañoo war a bëre, libérer promoteur, libérer seen bopp?
Lamine, waaw, loolu moom ñaari mbir yi, muy Reug Reug, muy Boy Niang, gis naa ku ne def ay vidéo, mais man vidéo yooyu ñoruma. Xam nga li ma ñor mooy nu sutti ngi bëri ji.
Waaw.
Préparé maa ngi ko wax léegi. Moo yor Reug Reug. Nee na combat bi moom, muy Reug Reug, muy Boy Niang, li ma gëm mooy même ku ci blessé da nga war a ñëw bëre. Képp ku blessé sax ñëw na blessé na, man duma ko gën. Oui, dinoo war, parce que nag vraiment Lamine, combat bi su ma jumul dem na 3 ans, c'est trop. Reug Reug nag gis naa mu def vidéo, nee na pare na, ke tontu ko, yooyu yëpp baax na, mais li ma leen di ñaan mooy ñëw bëri si.
Mooy ñëw bëri si.
Ku fi bëreewul nu fekk la sa kër doo la ay yët. Blessé, est-ce que xam na Lamine, man mii mber la, barke Sëñ Fallu, bëri bu am combat di entraîner, di contact, di yëg, di foog nga am looy miti. Blessé ak làmb ñoo ànd, mais dama la ne préparé dim leen ngi dégg nga. Yow yaay ministère bi, Boy Niang aussi ku ministère am.
Père Bourkhane xaritam.
Père, waaw, ay xay, voilà, moo tax nag. Ah, Maître El Hadji Diouf lañu jël.
Waaw.
Jël nañu avocat bu bari affaire.
Waaw.
Bu boo xam waaw, lii nag aussi.
Waaw.
Lamine. Ah, man am naa ci. Xam nga la moo tax? Parce que aussi vraiment yenn saa yi damay dégg kaw rek, dégg naa ñu ne Boy Niang balaa moo break kii break kii, xam nga aussi vraiment d'accord ma. Man da wax dëggu sa la, muy Makkan, muy Baye, muy Mansour Ba, neexul nit teg combat am def ci ay millions nga taxaw ne lamb bi du am.
Ndax daa mënta nekk sax.
Loolu neexul ci kenn nag, muy Makkan, muy Mansour Ba, muy Baye Ndiaye, muy kii teg Basir production yépp. Man awma droit bëgg a yàq rek ne mbër bi du bëre.
Est-ce que loolu taxul tey ñu jël avocat bi pour képp koo xamante ne waxatee nga ci seen affiche, loo ci warul woon ñu topp la ci yoon?
Waaw, parce que nag réew mi fii mu toll moo ko toll, parce que réew mi fii mu toll dama gis ne man mi sax léegi su ma waxoon lu ma war a wax léegi nu woo ma, te loolu bu njëkk doon woon am. Kon bu réew trop foofu ci jub jubal jubanti, Makar aussi li mu def, man je suis très d'accord, parce que nag vraiment Lamine, du man nangu rek nga toog sa kër nga ne Reug Reug ak Boy Niang du am, wala Boy Niang du bëre, wala Reug Reug du bëre, te père pa mii di ministère am xam ne Reug Reug day bëre, yow nga taxaw fee doo ministère Reug Reug, doo azam, nga ne Reug Reug du bëre parce que am naa information du bëre, pour rek pour yàqal promoteur bi wala pour décourager amateur yi. Man d'accord ma, je suis très d'accord ak li ñu jël, mooy jël avocat, ku wax Reug Reug du bëre nu yóbbu la ci yoon, nga indi preuve. Bu fekkee nag am nga preuve bu leer ne Reug Reug du bëre te doo jàpp, waaye boo amul preuve di nga fa yàgg de. Waaw, parce que réew mi aussi loolu moom aussi Lamine dama ci saluer ci réew il faut que mu am yoon. Parce que nekk ci TikTok bala nekk ci YouTube.
Def ko silence Waaw.
Waaw, silence gars yi ma il fa bare woote.
Waaw.
Nekk ci TikTok bala nga nekk ci YouTube di yàqal nit mala ngay wax loo xam ne leeru la te du mujj fenn. Loolu dafa war a jeex ci réew mi.
Ah oui.
Man prépare li ma gëm.
Waaw.
Loolu laa gëm. Te it je suis très d'accord ak Makan Mbeng mi jël avocat, te lii Makan képp war koo def. Promoteur yi tëgg làmb yépp, ku ci tegati làmb nit taxaw na làmb ji du am, mais nan la yóbbu ci yoon nga wone lu leer ne la moo tax nga ne li du am, parce que loolu boo ko defee Lamine mën nga yàqal sax promoteur bi ay sponsor.
Dëgg la, dëgg la.
Te amoon na sponsor bu taxaw pour bëggaat sponsoriser Reug Reug ak Boy Niang, nga taxaw ne du lamb bi du am, mais promoteur bi sax bu demee ci sponsor boobu, mais sponsor bi mën na ah man kat dégg naa lamb bi du am, ko li ngay wax leeru la. Loolu moom damay koy ñaan muy promoteur yi, muy Baye Ndiaye, muy Makkan, muy Mansour Ba, muy képp ku fiy tegati lamb, Man wuli ba taxawee ne lii du am te teguma ko lan lu du yàq, nañ yóbbu ci yoon nag.
Nañ la yóbbu ci yoon.
Loolu waaw, foofu la réew mi toll.
Maître, ku def loolu tey nga teg ko ci ay foo wala bëgg ay wax ak lan moo la ci mën a fekk bu promoteur bi jaaree fi mu war a jaar comme ni mu ko fas yéene defee nii ba tax mu jël avocat?
Bon, xam nga, il faut ñu xam ni droit du sport dafa am. Am na avocat yoo xam ni sport kese la ñuy def. Sportif yu mag yi ñoom ay Michael Jordan. Ngay gis ñi nga xam ni ay athlètes lañu de haut niveau, di am ay contrat de sponsoring, di am droit à l'image, di am li ñuy wax droit à la propriété intellectuelle, nga xam ni moom mën na am turu boppam, mën na am surnom. Loolu yëpp dañ ko war a protéger. Et fondamentalement loolu nag c'est en amont. En amont mooy il faut dans les contrats, waaw, booy defar contrat, avocat bi foofu la mën a jàppale pour protéger la, parce que lu nekkul ci contrat.
Protéger promoteur wala protéger mbër bi, athlète bi?
Non, protéger promoteur bi, bu dee promoteur bi lay liggéeyal. Mu protéger promoteur bi, protéger l'événement, l'organisation de l'événement.
Loolu promoteur bi la concerné.
Waaw, dañ koy da ngay sa événement da nga koy protéger. Lépp lu ci am comme droit, comme image, comme sponsoring, comme contrat, comme li ngeen digaale. Loolu nag avocat bi mën na koo téye. Ci ba mu koy bind nag fa la lay commencer protéger. Ba mu koy bind ci lay créer ay avantages yoo xam ni maanaam dina sécuriser, day nekk benn assurance boo xam ni dina mën a sécuriser sa avance, parce que investissement nga def. Et l'investissement dañ koy protéger, dañ koy accompagner. Et donc foofu la ci contrat bi nga xam ne moom lay xaatim. Bu ko tabaxee nu mu ko bëgg a tabaxee, dina jur loo xam ni dina ne kat sama organisation événement, lii ak lii ak lii, képp ku ko ci teggi, wax dëgg yàlla lii dina la ci fekk. Nga yóbbu ko fi nga la déposer fi nga war a déposer. Bu dee loo xam ne da nga ko war a yóbbu ci Organisation internationale de la propriété intellectuelle, par exemple nga def sa benn tournoi tuddee ko Lamine Seck, beneen nit war nga koo protéger, beneen nit du ko tëgg, du ko tuddee Lamine Seck. Donc nga organiser sa tournoi tuddee ko lu ñuy wax empereur. Voilà, loolu war nga ko protéger. Boo ko protéger wul, man mën naa créer suba sama couronne tuddee ko empereur. Dara du ma ci fekk. Donc loolu nag je pense que ay droit de propriété intellectuelle la. Je pense avocat yi nga xam ne dañuy liggéey ci nekk ci avocat du sport. Gis nga, avocat li ëpp doole ci sport mooy le droit à l'image. Li nga xam ne yaa ko moomal sa bopp, yaa ko créer, yaa ko sàkk, da nga koy protéger ba kenn du ko mën a ñëw coppati ko, jël ko, jëfandikoo ko, te boo demee moom ci yoon dal ci kawam, dara du ko ci fekk. Donc loolu je pense que ñiy jël initiative yooyu yéex nañ ko sax jël, parce que enjeu yi ci am ay centaines de millions nga koy dugal di ko jox ay nit, war nga ko tënk tënk boo xam ne dina la mën a sécuriser. Au-delà de tënk bi mu lay sécuriser, war nga mën a am ay assurance yu mag yu nekk sa ginnaaw, parce que mbër mi nit la. Donc y a des événements imprévisibles. Mbër waxuma sax mu gaañu, waaye nit mën na koo jege sax am lu ko dal, mbër mi ci boppam dootul mën a fonctionner, parce que nit la, dafa am xel. Mbër mu fi doon dem bay waaj a bëree, ñu ne la sa yaay feebar na, boo deful nànk dootoo bëree. Te yooyu yëpp nekkul ci benn type de contrat boo xam ni mën naa tey sécuriser le promoteur wala mu sécuriser mbër mi. Da ngeen di mujj dem ci tribunal du commerce di yéeg a ko wàcc. Te Sénégal ni mu bindoo ak suñu type de relation yi ñu am, Père Pala mooy jóg ànd ak Père Mangone ñu dem waxtaan et cetera, yooyu yëpp baax na. Mais nag dañu def loo xam ni c'est des dispositions qui peuvent résister à l'épreuve du temps et des hommes. Nga xam ni yow boo leen jógee, boo leen jógul yëpp, am nañu li ngeen digaale ba tënk ko fi ngeen ko war a tënk, ba nga xam ni lu mën a xew tey yéen ñaar du ngeen xuloo, du ngeen xeex. Am na ñu leen mën a àtte àtte boo xam ni duñu jël droit teg ko ci kaw kenn, dañuy fexe ba kenn bañ a loru. Loolu nag la sportif yu mag yi ngeen di gis. Fii ñu agsi tey am na avocat bu fi ñëwoon jamono yële, ñu bari suivre nañ ko, muy maître Pierre Olivier Sur. Ñi ñi seetaan nañ ko, mu ñëwoon fii di wax ci waxu Macky Sall. Kooku avocat Mbappé la, te avocat bu mag la. Ñooñu ay ñi nekk avocat yoo xam seen cabinet yi dañuy recruter sax ay avocat ñu fay liggéey. Ñoom dañuy fay ay avocat di leen embaucher. Pour te dire juste que c'est des contrats yoo xam ni dañ ko war a sécuriser, jox ko ñu bind ko ci wàllu droit. Et parfois da ngay dégg ay débat ñu naan waa ndax même fédération réglé gul la question. Et je pense que fédération mooy ñëw, yooyu question il faut ñu régler ko, bind ko dans le règlement intérieur, nit ñi xam ko. Ndax boo nekkee ci contrat bi Sénégal, ci législation Sénégal, ndax daf laa tënk pour nga bañ a dem def MMA? Loolu il faut ñu xool ko fan lañ ko teg. Ndax da ngaa nekk Sénégal fii di bëre ci.
Droit Sénégal ngay bëri. Ñu ne non, léegi yow waroo, boo tukkee waroo, mais boo tukkee nekk ci benn salle di entraînement, xanaa boobaa dañ la koy tere. Donc tout cela, je pense que war nañ ko gën a leeral, war nañ ko encadrer. Mais fondement wu droit. Et chaque jour ma wax ko, tey ñëw naa fi ci benn émission, ma ne gis nga état, ñaari mbir lañ ko laaj. Débat bi li muy bëri yëpp nag, état bi ngay gis nii, nit ñi dem naan dañuy nañ leen voter ñu nekk président ak yooyu yëpp, ñaari mbir moo tax ñuy créer état. Benn bi mooy sécurité, benn bi mooy justice, ndax ñaari yooyu moo amul ci àll bi. Thomas Hobbes, benn philosophe bu mag la, mooy nee na y a pas de justice à l'état de nature, maanaam ci àll bi fi mala yi nekk amul justice. Foofu la loi moo fa am de la nature, mooy la.